El Hadj.
Maaleykum salaam, sëñ Fall.
Jàmm nga am.
Maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Fall, tey li boy di wax fi nga génn moom marron tabac bi. Xanaa yow kenn bloqué wul say compte.
Dafa xew de.
Jaajëf Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Xibaar yi ak dogalab tribunal bu indi dal lool ca Medina Gounass ak 46 di tout tànk di mineur yéen fa tegoon loxo ci fitna ga fa woon. Waaye nag terewul dañ leen di def ci wàllu régime liberté surveillée, di wéy di leen tegi gët, jébbal nañ leen seen i waay jur. Xibaar yi bokk na ci dàqu 60 candidat ci baccalauréat bi ci diwaanu Saloum ndax yore gu ñu yoroon ni portable. Ñu yëngu ci wàllu njàng meeg ku ne na nga ko gisee, am ñu jàpp ne moom njiital centre boobee da caa boole ak sévère, maanaam li nga xamante ni mooy kon dem ba jeex, ndax mënoon na caa dugal ak muñ aslëf. Ñeneen ñi moom jàpp ne deful lu may doxale ak règlement ba, ndax ñooñe ne ay candidat ñoo jalgati. Xibaar yi bokk na ci réero ba ca direction générale wala kër gi sax ci boppam, rajo télévision bu Sénégal, seen diggante ñoom liggéeykat yi ak direction bi. Ñu jàpp ne collège des délégués jël na dogal ay bés bi ñu dëgmal defa préavis ngir dem ci grève, di ñaawlu dogal ya fa direction générale bi jël. Jamono yi boobu direction générale leeral ni lankalu leen koppar yooyu ñuy laaj ci moom ak taxawaay, waaye na fe mu ne fa bu nu amee couverture rek ci wàllu kon budget gi doxale ko lu ko mooy. Loolu moo waral dog-dogaan yooyu jur seen ak mer ñoom liggéeykat yu RTS. 8h04 ci technique bi Amady Ndiaye, digital geeg may sa mbay. Ñu tàmbalee fitna gi nga xamante ni ca Kaba Diag la, dëkk bu nekk 8 kilomètre diggam ak Xombol, diwaanu Thiès. Benn dawalkata bu moto Jakarta moom la fa benn vulgarisateur daal di jam paaka mu faatu ci saasa. Moom mi def ñaawteef ki daw na jamono yi nag, waaye gendarmerie ubbi na ci enquête ba sax daal di woolu ay waajuram teg loxo jamono yi. Xibaar yi bokk na ci lakk goo xamante ni amoon nay jamono ca États-Unis, Denver, ba juróomi doomu Sénégal ci njaboot genn gi faatu ci woon, muy njabootu jol. Kenn kuñ ci jàppoon ca ñett ya moom tëj nañ ko 60 ati kaso. Ñu fàttali rek ne nangu na ne mooy ki def jëm ci ñaawteef boobee waral daan bi dal ci kawam 60 ans prison yooyu. Ñu fàttali ne kon boobeewu tiis daloon njabootug jol ca Denver ci États-Unis, mu ngi amoon ci atum 2020. 46 mineur yi ñu tegoon loxo ci fitna ak Medina Gounass ga fi woon, ñoom daal dinañ leen di baax libéré démb. Loolu nag di dogalub àtte buy jur ak dal, donte terewul dañuy wéy di leen may gët. Abdoulaye Diallo.
46 ndaw yu Medina Gounass yi ñu tegoon loxo ngir fitna gi fa xewoon, yooyu ndaw la tribunal wàcc ñu ñibbi seeni kër. Ci 2 juillet bi la ñu jàkkaarloo woon ak juge bu tribunal pour enfants bu Kolda mi leen condamné ngir ni ñu bokkee woon ci ab xew-xew bu ànd ak fitna ak bokk ci mbooloo bu ëmb ay samba boy. Noone la leen tribunal bàyyee ñu ñibbi, waaye dañu leen denk seeni waajur bi yor seeni responsabilité. Fi mu ne nii ñoom ñépp a ñibbi seeni kër. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Jërëjëf Abdoulaye. Candidat ci wàllu baccalauréat ca nu dàq leen ci centre ba ca diwaanu Saloum ndax yore portable, dogalu président jury 15 06 boobee jëm ci kon 64 ci ay candidat. Baye Niass bi tey mu yore kàddu gune ya fa, moom jàppul ne dogal la bu waroon a am ndax appareil yooyu xëy na du woon ay triche ak yeneen a ko waral. Yorin bi moo waral ñuy sàkku ci kilifa yi njàng mi ñu xool daal yeneen di yoon ngir gune yi mën a bokk ci jongante bi. Dañu koy teewlu moom Baye Niass bi tey ak soxna Fatou Mbow.
Ñu am suñu mbokki élèves yoo xamante ni dañ leen génnee si suba gi suñ première matière. Ñin ñu si ëpp si ñin ay arabisant leen jógee ko si gox yu sori. Tey ñin képp ku fiy ñëw rek dafa am condition yoo def ba ñëw. Condition yooyu nag moo la poussé ba nga jël sa téléphone bu ndaw indiwaale ko pour man di woote, mën a déggante lu la delloo ji. Tey ñin ñi ñëpp ku si na mën a dox dem foo dëkk, su subaa doo xëy ñëw def si examen nit ki nag. Mais président jury bi, yow koo xamante ni dañ na téléphone fi ñu koy aaye dafa am cause yu tax ñu koy aaye. Cause bi mooy buñ si sàcc. Mais téléphone bu ndaw buñ fay wala téléphone buñ fay teg fi ne kan moo si sàcc? Même su fekkee règlement la, Yàlla suñu borom bi sax dañ koy tooñ di ko jéggalu mu ñuy jéggal. Doomu aadama nga koy tooñ mu mën a du la jéggal. Tooñ mëntu ñàkk, erreur mëntu ñàkk. Li ñuy wax autorité yi mooy ñun dañoo nekk ndaw yoo xamante ni dañoo nekk si yoon di ut xam-xam. Te ñun ñëpp tey ñu fi génnee ñii, kenn ku nekk sa rakk leen génne wala sa mag wala sa xarit. Tey ñun neexul ñi ñuy génne suñu rakk ñi ñuy dugg di def, mais tey mënu ñu génnee ko si yoo xamante ni mënoon nañ ko tax rek mu jaar. Tey président série bi ñu mu génnee, man mën naa waat ne am na koo xamante ni mën na si nekk première santé.
Ñu des ak mbir moomee di candidat baccalauréat yu nu dàqee ci centre ca lycée Kaolack ak it gis-gis bi ci ñi yëngu ci wàllu njàng mi am. Am na ci ñu jàpp ne daanaka dogalu président jury boobee daa dëgër lool, mën na ci dugal ak oyofal, donte gune yi taaluñu woon portable yi. Am ci weneen wàll ñu gis ne na mu doxalee noonu la ci yoon la ko teg ak règlement, ndax gune yi ñooy jalgati yoon. Gëstub soxna Kumba Sanjaan Diouf.
Commet cette erreur de venir avec son téléphone portable, il sera exclu. C'est la réglementation.
Bac bi Tàmbali ci ñoom ci anam yu neexut. Ñu ëpp 60 candidat ñu dàq leen ci seen centre d'examen, muy lycée Kaolack bu yees bi. Li ko waral, dañ leen fekk ak ay téléphone portable, donte téléphone yooyee ñu gis ci seen sac dafa fayoon. Lenn ci li ñu aye mu di yor téléphone wala di ko jëfandikoo ci centre d'examen yi. Dogal bu ABC élève leader jiite collectif des gouvernements scolaires bu Dakar jàppe ne dafa ëpp, mënoon naa gën a oyof.
Loolu moom c'est quasi inhumain. Suñu sañoon, président jury bi lu mu doon def mooy que ni day jël ci temps imparti épreuve bi ñu doon def noonu, mu jël ci une heure wala 2 heures de temps, mu jëlaale seen téléphone yi de manière définitive, d'autant plus que téléphone yi dafa fayoon te ci seen biir saag yi la nekkoon. Bu ñu sañoon, président jury bi loolu mooy def, au lieu que muy pénaliser soixantaine candidat boo xamante ni kenn xamul est-ce que dinañ ko passé wat ak si yan anam lañ ko passé année bii nii.
Abdoulaye Fane jiite kuréel gi ëmb waajuru ndongo yi fii ci Sénégal joxoñ baaraamu tuuma doxalinu ndongo yooyee. Mu jàpp ne ab aaye des ko moytu, ñàkk koo jëfee yoon nag dañu ko war a doxal.
Dégg nañu li xew Kaolack. Candidat lañu doon yóbbaale seen portable, def ko seen sac, même bu tàkkul wala mu doon portable bu baaxul sax, dañ ko tere woon. Depuis ay at a ngi ne ñu koy wax, kuy dem examen bul yóbbaale portable. Metti na lool, ay wayjur nañu, waaye ànd nañ ci, ndaxte nag bu fekkee ne da ngay tàmbali vraiment sanctionné, il faudrait nga dal di koy commencer. Bu ko defee ëllëg ak si biir ku nar a def lu mel lu ni mel, bu boobaa doo ko defati.
Gannaaw dogal boobee, bu épreuve yi jàllee, ñooñe ñu dàq dañuy janoo ko commission de discipline bu Office national bu baccalauréat. Ay laaj tontu dox seen digganteeg ñoom ci loolee ñu leen di tuumaal ngir ñu xam fu ñu féete.
Mu nekkoon Kumba Sanjaan Faye, jaayegul aw santam. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ginnaaw bi mu demee Colobane dimanche dinu génn, premier ministre Ousmane Sonko dalal waa Colobane, marchand ambulant yëpp amaloon ak yëglu ginnaaw ak yëkkati jàppale ak it ak taxaw gunge nguur gi dina ko def jëmee ci ñoom, waaye nguur googee du nangu benn yoon ay chantage ak pression ak yeneen. Ñu déglu monsieur le premier ministre Ousmane Sonko.
Mandat bi ñu jox nii pour ñu defar réew mi, liñ ci war a def pour réew mi defarul nañ ko def. Bu ñu yeggee ci cappaandaw, sénégalais bu ne dina xool est-ce que résultat ñëw na wala ñëwul. Moo tax autant duñu nangu ay riverains di régler seen bopp, autant it commerçant mënul ne sama njëriñu bopp rek laa xool ba tax dañ ma war a bàyyi parce que ndaw laa, dama war a liggéey. Ah, suñu deful lii dañuy dem agressé ji wala dañuy dem déedéet. Bëgg a liggéey du tax nga lor keneen, loolu tam mënul ne. Et il y a un juste équilibre à trouver entre tout ça. Li nga xam ne lu leer la te lu ñu mënul nangu, te instruction yi ñu joxe nag fépp la, ci marché yépp ci Sénégal, ci fépp la, mooy tali bu ñu defar nag ba goudronné ko, defaral koy trottoir, mënuñu nangu nit ñëw bloqué tali boobu ba oto mënatu faa jaar. Kooku moom duñ ko nangul kenn, parce que loraange weesuwut loolu. Dërëm bi ma war a am warul tax ñu bloqué benn tali carrément ba oto mënatu faa jaar. Kooku du bokk ci tolérance bi. École, xam nga jàng dafa am lu mu àndul. Man ma ñëwee Ziguinchor, am na école boo xam ne li ko wër yépp ay cantine lañ ko defoon, te waa école bi ñoo luwee cantine yi. Mais dama ñëw ne nañ toj cantine yépp, parce que école àndul ak cantine. Tout tànk bu am 5 ans, 7 ans, 8 ans war a dem jàngi, jaxasoog mbooloo moo xam ne lu ne mun na cee ne, loolu amul sax sécurité. Donc li nekk ci école bi, nañu fexe ba école bi mën a fonctionner correctement te xale yi nekk en sécurité pour seen njàng. Kooku tam ay directive la yoo xam ne yu leer la. Loolu moom mooy loo xam kenn du ko lam-lame. Donc fi nga xam ne nit ñi dañ fay dem faju ci, donte dem na ba jaxasoog marché bi, nañu fexe ba danger bu amee ñuy évacuer nit, dugg bee génn bi war naa doon lu yomba yomba yomb.
Mu nekkoon premier ministre Ousmane Sonko ginnaaw bi mu dalalee démb ambulant yu marché Colobane. Lakk gi woon na ay bés bi ca marché central bu Fatick ak yàqu-yàqu yu bari yom fa def. Mairie ba bu Fatick yëkkati na 10 million wala fas na ko yéene def ngir jàppale gunge ña ca yàqule ci lakk googee. Maire ab diwaan gaa nga fa woon doon masawu ak nimmiku ñii di commerçant yëpp yàqule. Ñaawul na it doxalin yenn yi jur leele lakk ak jéey yu ni mel ci marché yeeg fii yeeg taqale gi. Soxna Aminata Goudiaby.
3 fan ginnaaw lakk gi nga xam ni moom moo amoon ci marché central bu Fatick te yàq.
Fa lu bëri, maire bu Fatick nag ñëw na ca bërëb ba ngir rek dalal te itam soutenir ñi nga xam ne ñoom ñoo yàqule. Matar Ba nag moom wax ju direct la fa wax, ndaxte nee na li nga xam ne moom moo indi ji ju ni mel moo di installation électrique yi, ku ci nekk nu la neex nga koy defee, te loolu nag moom mooy indi ay jafe-jafe.
Xam nga, wax moom kenn du ko raay, mën nañ ko rafetal nag, waaye li ko indi mooy ku nekk def lu la neex, fekk ab compteur jël sa fil, fil ba baaxul, doo technicien, nga ñëw ñuux ko ci ne da ngay wut courant. Loolu nag signal bu rëy la ci commerçant yi. Wax naa leen ko ci biir marché, nit warta yàqal nit ndax lu mu bëgg a amal boppam.
Anarchie bi ci marché yi dañ ko war a dakkal. Association des commerçants industriels du Sénégal nag, ñoom nga xam ne ñoom itam dañu ñëwoon jàppale seeni morom yi nekkee ci marché central bu Fatick, di wax ne nguur gi ak ñi ngànk gox yeeg goxaat yi dañu war a jóg ci mbir yu ni mel. Khadim Silla moom mooy président association bu ni mel.
Marché dafa soxla police boo xam ne mooy jubbanti nit ñi, leen teg ci yoon. Képp koo xam ne am nga cantine, ñu ne la sa cantine fii nga yem, waaye fii nga war a yem, léegi lii nga am sañ-sañ ñu def ko fi. Loolu nag autorité bi moom moo jël responsabilité boobu.
Fi mu ne nag ñi ngi wéyal di xayma yàqu-yàqu yi nga xam ni moom la lakk googu indi. Borom cantine yeeg table yi nag, liñ ci yàqule nee ñu daañu ko xam, waaye laata loolu nag meeru Fatick ne ñoom daañu teg ci table ji 10 million ngir rek jàppale leen ko. Matar Ba.
Liggéey sa alal ba mu toll nii, di ko xool muy lakk ba jeex, neexul. Moo tax ñu jël 10 million war koo jox ñi nga xamante ne ñooy ñi nga xamante ñoom la seeni cantine wala seeni table lakk ba jeex.
Maire bi nag tàmbali woon na opération de désencombrement ci yoon yi nekk ci marché bi ak itam yi fa jëm. Matar Ba nee na daañu ko continuer.
Képp ku ne ci biti te amoo place, da ngay dem fi ñu la indi, mooy fii ñi nekk ci trottoir yi jóge ci.
Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Jërëjëf soxna Aminata. Ñu dellu si Ndakaaru, dem ba rajo télévision bu Sénégal RTS, waxtaanee réeróo ba fa jamono yi diggante collège des délégués ak direction générale ba. Syndicaliste yi ñaawlu ñu ne dogal yu njëkk yu directeur général Pape Alé Niang jël foofe ñeel seenaw nekkin, indemnité ak avantage yenn yeeg wàllu borom contrat ya woon ca kër ga. Syndicaliste yi fas nañu yéene ci wàllu xeex bi ci wàllu syndicat daal di jokkoo ak direction du travail, dépôt préavis de grève ay bés bi. Loolu lépp bokk na ci lanu fas yéene taxawee. Ñoom collège des délégués ñu ngi woon ci assemblée générale démb ci teewaayu Ndongo Ka ak Idi Sow ngir RFM.
Ndorteelu Pape Alé Niang ca RTS tàmbalee jur bi jóg baloo. Li ko waral moo di lenn ci ay dogal yu mu jël moom directeur général bu RTS bu yees bile, doon lu naqari nag ñii di syndicaliste yi, waral ba collège des délégués bi jàpp ni xel mënta xalaat nag Pape Alé Niang di delluwaat ginnaaw ci acquis yi nga xamante ni daal dinañ koy am ba noppi.
Mosu leen gis ak yoo xam ne ay nit dañ ci dellusiwaat. Léegi nag dictature boobu la ñuy wax ne loolu mënul nekk.
Ci ba assemblée générale, syndicaliste yu RTS yi daal di mer ba futtu, dem nag ba jàpp ni bu fekkente ni Pape Alé Niang nii la na ma doxalee ak ñoom, yabu moo xam ne nag du yàggat ñoom.
Na dem, na dem, na dem, a dem, a dem.
Ñoom ñëpp takku morsoy xonq, boole kook tamit yëkkati ay pancarte ci buntu RTS. Mu doon pancarte yoo xamante ni mënees na cee lire « Non à l'arrêt des CDD » wala « Touche pas à nos salaires ». Bokk na ci tamit ci yenn ci ay avantages yoo xamante ne nii Pape Alé Niang daal dina ko fay jëlee, moo di avance tabaski wala loolee ñuy woowee ay fonds commun. Mama Moussa Niang mooy coordonnateur bu collège des délégués bu RTS.
Li ñuy gëmloo nit ñi mooy dañoo signé ab accord d'entreprise boobu, nguur gee mi ngi doon jeex. 1 milliard 800 millions yooyu ñuy wax, Assemblée nationale voté na ko depuis daaw ba jël budget bi dugal ko ci ministère des Finances. Leneen li ñuy wax mooy salaire yi RTS doon fayu 2005, nee na foofu lay delloo salaire yi. Yow ba nga ñëwee ñu teg la, dañu ne la 5 millions lañ lay fay par weer, bokkul ak oto boo xam ne mi ngi coûter presque 100 millions. Depuis quelques semaines, il a commencé à embaucher à gauche et à droite au moment où des pères de famille ont été licenciés.
Ñoom yi les syndicalistes yu RTS ni takk nañu nag ba dëgër ngir ñàkkante ko ak Pape Alé Niang. Mama Moussa Niang ak ay naataangoom ni li jarta yàggal moo di daal di saisir nag justice.
Daan ko yóbbu ci yoon. Bi mu fi ñëwee ak léegi nanguwul reconnaître li nga xam ne moom mooy le collège des délégués du personnel.
Ci bile xeex, collège des délégués yu RTS, waa UNSAS daal di ñëw tamit ngir dooleel leen. Pape Birama Diallo daal di bokk ca UNSAS.
Dinañu saisir la direction du travail. Bu loolu weesoo, d'ici demain dinañu saisir les juridictions compétentes en référé social, référé d'urgence. Dans une semaine, bu dellu ginnaaw, ñu déposer préavis de grève.
Journaliste yi nga xamante ni ñoo ñëwoon ngir daal di couvrir nag bile xew-xew, ñu aaye leen ngir ñu daal di dugg biir RTS. Ci lu soriwul dara tamit ñu nemmeeku fa limu policier yu takkoo takku loolu.
Ndongo, jërëjëf. Direction générale RTS nag, ay leeralam bokk ci wàllu yaxanal ak ñoŋal koppar yi kër ga ne loole ne ak yi liggéeykat yi sàkku dañu ko gisagul ci budget, maanaam décret ba ko dogal. Bu fekkee ni lu jëmm la rek, xëy na lu ko mooy ba fii maneesu la doxale lu ni mel. Lu jëm ci wàllu grève bu ci mën a am ëllëg it, direction bi noppi na ak njiit la Papa Alé Niang ngir jël ñu ne seeni responsabilité. Ci bataaxal lañ ko xamle bu nu Abdourahmane Diallo jàngal.
Ci ab communiqué, le directeur général bu Daal di joxe version am ci lu jëm ci coow yi nga xam ni fan yii yëpp ñu ngi koy dégg ci kër googu. Pape Alé Niang xamle ni lépp li nga xam ne daf ko def dafa jëm ci fexe ba yaxanal dépense yi, waaye tamit jubal ak jubanti. Li ni mel sax a tax mu daal di suspendre lu toll ak 253 ligne téléphonique yi nga xam ni ay nit daan nañ ko jëfandiku, te tamit mu daal di jël ay dogal ci lu jëm ci wàllum oto yi ak carburant bi. Njiitu RTS bu bees bi di ñaawlu anam bi nga xam ni njiit bi mu wuutu ni mu yore woon kër gi, rawatina ci lu jëm ci fay ay salaire weeru avril ak mai, tënku ko ci ab accord d'entreprise bi nga xam ne moom Racine Talla signé na ko le 29 mars dernier. Pape Alé Niang di yokk di xamle ni mbir moomu bu ko wéyalee, lu toll ak 1 milliard 800 millions ci sunu koppar dina ko ci dugal. Ci lu des ci at bi nag dina toll ak 1 milliard 350 millions. Directeur général bu bees bi di xamle ni accord boobu dafa jëmoon ci code de la presse bi nga xam ni dafa jox ay avantages éditeur public yi, te njiitu réew mi Macky Sall signé woon ko, waaye amul benn arrêté interministériel bi nga xam ni génn na ci bu war a mën a tax ñu xam nan la ñu war a mën a jëfandikoo mbir moomu. Li ni mel a tax mu daal di dàqulu accord d'entreprise boobu, ndax jàpp na ni ci jamono jii nii amul lenn li nga xam ne yor na ko ci gafa gi lu war a mën a tax mu mën a fay li ni mel. Directeur général bu RTS bi nag di xamle ni nu coow li baree bari dina ca jël ay responsabilités am te lum ci góobe gar ko.
RFM Sport.
Tàggat yaram, ñu ànd ak Malal Junior Diagne. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, di nuyu waa auditeurs yi déglu rajo Futurs Médias.
Bismillah.
Nu tàmbali ak footballu Sénégal. Fédération bi wax na ni 13 si weer bi nu ne ci la ñuy amal finalu Coupe du Sénégal football bi war a dox diggante les Férus du foot yu nekk ca Louga ak waa Mbour Petite Côte. Nu ni jongante ba na nga ko amalee ca stade Abdoulaye Wade fële ca Diamniadio. Ci wàllu national 1 bi, daa xel nañu jongante yëpp yi ca amoon. Ligue amateur bi kon gis nañu ni AS Saloum moo daal di rek jël coupe ba, jël raw gàddu ko, daal di kon duma Kaffrine ca final ga, gannaaw ba ñu demee série de tirs au but fële ci stade Iba Gueye bu Mbacké. Ñii nag di waa AS Saloum daal di nag def jaloore ju am solo, ba tax seen président di Fallou Kébé nii léegi nag gannaaw ci ba mbégte mi daj na, léegi la ñu bëgg mooy waaj bu baax a baax ngir daal di digg nag ci ligue professionnelle bi. Moom Fallou Kébé la ñuy déglu.
Maa ngi am mbégte ci champion bi ma nekk ci national N bi, di am fierté tamit ci yéeg bi ma yéeg ci L2. Dina kon objectif boo xam ne ñu ngi ko doon, ñu ngi wàccoon depuis 2015 ba 2009 doon ko xaar. Moo tax maa ngi am sama mbégte di ko fësal ak sama kontante, di remercier population ak sportif Kaolack yëpp ak comité sportif yi et membre section football bi ak membre bureau du club ak ñëpp ñi nga xamante ne ay bonne volonté lañ, ñoo xam ne dañuy indi seen doole def ci club bi ak ñu parrainé woon ci match yëpp ak anciens yi nga xam ne ñoo nekk ci club bi ñu jiituñu ci ak membre yi nga xam ñoo nekk encadrement yi jëm ci mbirum technique bi yëpp tamit fàttewuñ leen, ak ñi nga xam ne nag ñoo yor administratif bi ak joueur yëpp. Maa ngi woo ñëpp nag ci volon di woo ñëpp ci ñu joxe seen doole, seen ñaq pour que ñu Yàlla may ñu année bi ñëw ñu dem ci Ligue 1. Ñu ñaan Yàlla nag di ko préparer ak population Kaolack waa yëpp ak Saloum Saloum yëpp, ñu jëf suñu doole, suñu sacrifice ba ñu egg ci Ligue 1 pour année prochaine, incha Allah.
Ñu waxtaanee Coupe d'Europe bi ak jongante yi mujjoon si quart de finale yi démb. Turquie moo mujjee daan Autriche 2 bal si 1. Mu nekkoon jongante bu métti métti. Ñii di waa Pays-Bas ñoom dañoo nogatu waa Roumanie 3 bal si 0. Léegi xam nañu affiche demi-finale yëpp yi xew ci Europe bi. Ñu ni aljuma, Espagne ak Allemagne, boobu jongante bu nar a tar lay doon. Portugal ak France ñoom itam daanoon daje ci boobu le bis. Espagne ak Allemagne bu 4 waxtu jotee la. Bu ñu tegee 3 waxtu, Portugal laale ak waa France Aserja. Angleterre Suisse ñoo de jongante. Pays-Bas laale ak ñii di waa Turquie acasan.
Ban moo ci sa équipe?
Ci tubaab yi. Ah, man sama doom duma.
Ay, yaa ngi championnat ban?
Man Sénégal rek lay seetaan. Équipe nationale Sénégal rek moom intéressé.
Macha Allah.
Yeneen yëpp moom naay xool nii rek.
Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ñu yegg seeg yéen ci chronique culture beeg soxna Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Galerie nationale d'art mu ngi dalal démb ak léegi ab formation boo xam ne ñu ngi koy jegleel art visuel yi. Lu tolloog 25 ndaw yëngu ci wàllu entrepreneuriat culturel lañ ci tàggat ngir ñu gën a mën a njëriñoo seeni liggéey. Artiste peintre bi di Momar Seck nag moom moo leen di tàggat. Fama Dione fekkee na cérémonie d'ouverture formation bi.
Auditeurs yi bàyyeeko juróom-ñetti gox ci biir réew mi: Dakar, Fatick.
Thiès, Kaffrine, Kaolack, Saint-Louis, Sédhiou ak Ziguinchor. Ñu tànn leen nag ginnaaw ab appel ak candidature. Entrepreneur yi daañu leen gën a tàggat lu jëm ci wàllum art visuel. Momar Seck moo leen fas yéene tàggat, di dikkaat ak ñun ci li mu leen nar a jàngal. Nekk na it professeur art plastique.
Formation bi nag, dama gis ne am na vide bu am dugg ci créer formation bi, mais muy doon la nga xamante ne waa dëkk bi dañ ko soxla, jël en charge seen liggéey ba ñu mën a defar ay portfolio, ba ñu mën a xam nan la ñuy defee seen jonkonte ak ñi nga xamante ne ñooy yëngatu ci wàllu art.
Ami Celestina Ndione nekk na ab xale bu jigéen bu yëngu ci wàllum art plastique. Nee na nag ñu gën a ñoŋal liggéeyam, loolee lay xaar ci formation bi léegi.
Ñu jàng fi lu bees parce que gis nañu ni léegi art bi nekkul juste nga créer sa œuvre, mais aussi en même temps da nga war a jaay sa bopp, te loolu nekkul loo xam te ne dañu ko jàngal ci école de formation d'art yi. Donc moo tax tey ñu ñëw fii pour ñu jàng daal naka la ñuy mënee jaay suñu art.
Ndaje ma nag, ministère de la culture amoon na ku ko fa teewal. Jàpp na ni entrepreneur culturel yi dañoo war a mën a doxee jéego ba mën a dund ci seen ko métier. Salif Diédhiou.
Ñëw di leen encourager, di encourager tamit yi acteurs yi pour ne leen état baa ngi seen gannaaw. Léegi acteurs yi, ku nekk ci li nga mën, li nga jàng, il faut nga valoriser ko sa bopp.
25 entrepreneur culturel la ñuy tàggat jëm ci wàllum développement carrière art visuel. Te njeexitali nag, liñ ci xaar mooy ñu fexe ba ñu mën a dund ci seen ko métier.
Directrice Galerie nationale d'art moom itam yëkkati na ci kaddu. Anne-Marie Faye jàpp ne Galerie nationale d'art bi dañ ko war a gën a jàppale, bu ko defee ndaw yi gën a mën a exposer seeni œuvre. Ñu déglu ko ba tey ak Fama John.
Formation bi tey, boo gisee ñu def ko, c'est parce que dañoo toog xool ne artistes yi tey am na lenn lu leen manqué pour ñu gën a mën a téye ci seen loxo seen carrière. Ñu proposer leen activité bi, tuddee ko formation sur le développement de carrière. May fàttali ne du formation bi rek la galerie mos a def. Def nañ benn formation sur l'agence d'artistes, defoon beneen sur les étapes de réalisation d'une exposition. Tey galerie waratul nekk rek benn espace boo xam ne day diffuser rek ay œuvres daal. Galerie war na nekk tey espace boo xam ne day jàppale artistes yi, dimbali leen ñu mën a am jumtuwaay yëpp yi tax ñu gën a mën a gérer seen carrière.
Mbokk yi, fi lañu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñel aada ci RFM.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. 3 weer sënkëm ci weer wi ba ñu joxee Jomaay jaaj yi samp ko ne président de la République bu Sénégal. L'Observateur nañu 2 fan ci weeru avril la woon, tey di 3 fan ci weeru sulet sa, muy 90 fan, 90 jours. Journal bi xëy di ci defub xayma, maanaam bilan. Li mu ci njëkk a gis moo di Ousmane Sonko, ba muy nekk ci opposition bi, opposant la woon bu tàngoon jër, boole kook wex xat. Tey jiit bi ñu yegsee ci nguur gi, jikko jooje mu jikko woon ba ñëpp xamee ko ko moom Ousmane Sonko, dara soppeeku ci. Tey la wàllu gën a ay ci ton giri bi ñu ko xamee, tey la wàllu gën a ay ci fës gi mu bëgg a fës, dem ci sax bay nëbbu président. Amadou Diouf di journaliste buy gëstu ko xeltu ci politique réew mi, di ñu wax ci biir journal bi ne donte réew mi Jomaay la ñu fay président de la République, terewul li ñu seetlu ci 3 weer yi ñu fi defagum mooy Sonko moo jiitu, moo jiite, mooy doxal. Jomaay takk ndeeru Ousmane Sonko rek la. Beneen journaliste analyste politique bu gis lu ne mel mooy Babacar Dione, mi nga xam ne ci yéenekaay bi ne Ousmane Sonko mënam lëmm gi muy doxee dafa dem ba gêné président Diomaye, te loolee du lu mën a jëm kër, ndax am réew mënut am ñaari président. Ba tax Babacar Dione gis ne président de la République moo war a dakkal yëfi, siffler la fin de la récréation. Li ñu doon wax ba ñuy campagne mu di bu ñu faloo dañu fi def poste vice président, boole ceeg dollil premier ministre bi ay pouvoir am. Amadou Diouf nee na donte defuñu ko officiellement, terewul ci la ñu nekk. Ousmane Sonko ni muy defeek ni muy doxalee, Amadou Diouf nee na weesu na ci vice président, waaye dafa mel ni président numéro 2 ci réew mi. Thierno Bocoum di ñu wax ci xët mu njëkk Source A ne Ousmane Sonko joxul ci institution yi ci réew mi, joxul ci rit askan wi, te li muy rumandaat ak di ko duutal ci xelu askan wi mu di dem defi déclaration de politique générale am feneen fudul ci Assemblée nationale. Bu ko defee na xam ne def na coup d'état. Moom président bu Agir di Thierno Bocoum, Source A nee nañu loolee lépp mi ngi ko wax ci conférence de presse bu mu gonte woon. Le Quotidien nañu ca foofeet fa la jàggee Jomaay ba ca kaw, balancé ko ci Azalaï. Lu ñeel occupation domaine maritime, Thierno Bocoum nee na li ko jaaxal mooy nan la ñu mën a xàppatee ci domaine maritime bi lu toll ci 7000 mètres carrés, tabax fa Azalaï hôtel. Mu di hôtel boobu Jomaay ak Sonko guddi gi ñu génnee kaso fa la ñu dem fanaane. Keroog ba ñu gañee élection yi, ci Azalaï hôtel googee fa lañ leen doon fekk, doon leen dokkale. Président Jomaay ba muy dem jëm ñaajo ngir defi prestation de serment, fa la fa ba woon moo ko njabootam dem prêter ji serment. Léegi nag Thierno Bocoum nee na li ñu bëgg mooy président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye leeralal askan wi, gindi leen ci Azalaï.
Hôtel. Moom Thierno Bocoum pare ci azalaay ak Diomaye, dal ci premier ministre Ousmane Sonko. Yëral xët mu njëkk journal L'Info. Thierno Bocoum ma ngi fay xam ne ni premier ministre bi fi nekk di comporté woo dalool am xel. Dafa mel ne li ñu ko def moom Ousmane Sonko mu di premier ministre amul mën-mënu doon ko, te bés bu demee feneen fu dul ci Assemblée nationale naan ma ngi fay def déclaration politique générale, bu boobaa naka leer na ñun jàppeetuñu ko premier ministre. Li ñuy xaar ci moom mu ne mooy mu présenter plan d'action bu gouvernement bi, bu ko defee askan wi xam fan la ñu jëm. Moo gën muy woote ca Grand Théâtre mel ne kuy concurrence ñoom Wally Seck consort, ba muy dem ca Colobane di fa xumbal ak fuural. Thierno Bocoum tekki ne Diomaye na taxaw dëggal boppam, assumer ciru président de la République bi ñu ko jox, mbaa mu taxaw assumer ne ab président la auprès du premier ministre. Moom Thierno Bocoum mi wax yooyu yëpp, journal L'As xëy na ko boole ak meneenum Thierno, mu di Thierno Alassane Sall ak Abdou Mbow, ba di ñuy wax ne ñii ñooy opposition radicale bu yees bi ci réew mi. Ousmane Sonko ak i kàddoom ñoom la journal Tribune xëyee ci xëtamu njëkk. Ousmane Sonko nee na xel mënuta nangu ñuy bloqué yoon yi ci marché bi, te ñi koy def teguñu ko ci lenn lu dul dañuy daan seen doole. Mu ne acte yu ne mel duñu ko toléré. Nee na fayit suñu gouvernement bi du nangu benn pression, joxe nañu ay instruction ci marché yëpp. Journal Tribune mi bind loolee gis na ne waxam ji moom Ousmane Sonko wuute na lool ak li mu waxoon keroog ca Colobane, ba tax yéenekaay bi gis ne Sonko weddi na boppam ci 48 heures.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ak association bi lëkkale assureur du Sénégal ci projet bi jëm ci digitalisation attestation d'assurance automobile ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, di ko gërëm, ak yéen ñu doon teewlu xibaaru 8 heures yi ak RFM. Xibaar yi bokk na ci wàllu yoon ak dogalu bàyyi gi nga xamante ni tukkee na ci tribunal bu Kolda ñeel tout tànk yi di ay mineur yu ñu tegoon loxo ca fitna gëwoon ca Médina Gounass. 46 mineur ci la ñu toll. Ñoom nag dañ leen ba libéré, terewul dañ leen di wéy di may gët, kon def ci régime liberté surveillée. Xibaar yi bokk na ci dàqu 64 ay candidat baccalauréat ca centre bu ne ca lycée bu diwaanu Kaolack. Ñu yëngu ci wàllu njàng mi, ku nekk na nga ko gisee jamono yu ñenn ñi jàpp ne dogal bu sévère la tukkee ci président jury boobee, rawatina bi gune yi taalul portable yi. Ci wet geneen am nañu ne loi la dogal ndax dañ ko tere yóbbaale yooyu portable mu tàkkam déet, kon dàq gi lu war la ci seen gis-gis ñoom. Leneen ci xibaar, direction générale bu RTS, réeróo bi diggam ak liggéeykat yëpp bu collège des délégués yëglu démb ci assemblée générale, ñaawlu dog-doge yi ñeel seeni wàllu payoor, dindi gu mu dindi woon lenn ci ay am-am yu ñu ci amoon di indemnité ak yeneen. Loolu fas nañ yéene xeex ba mu dellu ca. Direction générale bi xam le ni ñàkk ko mën a am ak ñàkk seen ci budget waral doxalin wi ak it yaxanal ñeel koppari kër ga. Lu ci mun di am, collège des délégués fas na yéene ci gàttal jokkoo ci inspection du travail, dàqul xalaatu yi def préavis de grève. Amady Ndiaye moo nekkoon ci technique bi, ñu koy gërëm, digital gi may sambay. Ci kanam tuuti, penco gi RFM, ñu waxtaanee politique, assemblée nationale, réero ba fa jamono yi ak ku fa nekkoon ni jamono président Moustapha Diakhaté jiite woon groupe parlementaire libéral. Ñu yendu ak jàmm.